Ginnaaw loolu ma nuyu jigéen ñi ci dëkk bi yëpp, waaye nag di beral nuyoo sama mag ji nga xamee ni dafay yeewoo fii ci dëkk bi, muy Fama Thiam ak borom këram ñu koy wax Modou Thioub. Ci loolu du ma mën a fàtte ki nga xamee ni moo ñu dalal, muy Dame Fall, di sama xarit bu yàgg, ñu koy sant di ko gërëm ci teraanga yi mu ñu defal. Su ma jógee ci loolu tamit, gis naa fi ka nga xamee ni Mbay Fall lañ koy wax, muy sama waay di sama xarit, dëkk ci dëkk bi. Kon bu ma teewee fii war naa ko sant gërëm ko ci kanamu mbooloo mi. Malick Fall mi doon wax léegi nag, ñu ni moo fi représenté maire, dafay sama papa, tette ma, ñu liggéeyandoo. Yàlla def na 2010 groupe de mise en œuvre bi nekkoon ci commune bu Diama, maak moom ñoo ci àndoon di liggéey. Maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm. Ci gannaaw loolu nag, mbokki Ñaseen, mbokki zone Thiagnaldé, mbokki commune bu Diama, maa ngi sant di gërëm xale yi juddu ci ginnaaw mbay, di ci jiital Babacar Fall mi nga xamee ni mooy seen président, waaye di ci teg ñaar ñi nga xamee ni dañu sonn ci man trop, kenn ki di Mor Fall, keneen ki di Amadou Thioub. Bu ma leen santee rek sant naa xale yi juddu ci ginnaaw mbay yëpp. Waaye li tax ma leen di sant, dafa am lu ñu def lu rëy defal ma ko, te muy ñaari mbir. Bi jiitu muy tànn biñ ma tànn parrainé ma, te nit ñi bëri fi lool, dafa rëy ci man. Waaye bi gën a rëy mooy lu toll na takkusaanu Sëriñ Babacar Sy borom bone carré bi, ñu ni Pape Dieye lañ ko tuddee. Loolu dafa rëy ci man, ma kontaan ci trop. Ci biir loolu nag, borom bone carré bi dafa am lu mu jàngale, ñu koy fàttaliwaat gor yi fi toog. Ci ay jàngaleem dafa wax ni gor du xam fàq. Jóge ci loolu tamit dellu si ni gor du tiit ba fen. Bi mu jógee ci loolu dellu si waat ni gor du soppeeku. Mu dellu si ni gor ñàkk du ko tax a sàcc. Dellu si waat ni gor du jàpp di bàyyi. Kon xale yi juddu si ginnaaw mbay, bu leen jàpp di bàyyi. Man de du ma jàpp di bàyyi, te jàpp naa leen te dootuma leen bàyyi. Ci biir loolu ma am ay dénkaane ya nga xamee ni maam Khalifa daf ko fi bàyyi. Bi ci jiitu muy say waajur, mu ni fonkaleen. Bi ci topp say rangooñ, mu ni fompal. Bi ci topp sa wërsëg, mu ni xaaral. Bi ci topp lu dul sa njariñ, mu ni rombal. Bi ci topp muy suñu borom yaa Allah, mu ni santal. Bi ci topp ki la tooñ, mu ni baalal. Bi ci topp sa xarit, mu ni jàppal. Kon xaritoo naag xale yi juddi ci gannaaw mbay, te jàpp naa leen te dootuma leen bàyyi. Ci ginnaaw loolu nag dama fi teew ci ñetti tànk, te loolu dinaa ko leeral, parce que wax dëgg Yàlla nag dañuy yëngu ci politique. Dëgg la nag jataayu diine la, waaye diine ak politique ñoo ànd. Donc bu ñu teewee fii na am lu ñu leeral gor yi fi toog, ndax ñetti tànk laa fi teewe. Bi ci jiitu muy Mundom barrage gi ma dëkk. Dama fa am benn mouvement bu ñuy wax MUR, koy wax mouvement de l'unité et du rassemblement. Yàlla def mu dajale doomu dëkk bi yëpp, bàyyiwul ku bokk ci opposition wala dara. Ñu ñëw gunge ma teew fi. Mobilisation bii ngeen gis ñoo ko def. Duma lim kenn, maa ngi sant ni jóge Mundom ñëpp di leen gërëm. Su ma jógee ci loolu mu am beneen ba nga xamee ni mooy ñi ma wër, muy coalition ba nga xamee ni dañ ko teg dans la commune de Diama, ñu koy wax la grande coalition. Du man leen lim parce que xam nañ ñi ci bokk, ñoom ñoo ma wër. Ñu taxaw nag, waxuñu kenn defu fi dara, xasuñu kenn, xuloowuñu kenn, waaye doxinu commune bi sooxe na. Loolu moo waral ñu ànd boole suñu doole pour bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu jot commune boobu ñuy wër, ñu mën a jàppale population yi ci yi fi Babacar Fall doon wax. Tey nag ñun politique ñu politique gu dige, du ñu digal kenn, duñ ni daañ fi def lii wala lee. Li ñuy def mooy nit ñi ñëw leen ñu ànd ñu liggéeyandoo.
Lépp lu ñuy am ñu amandoo ko, lu ñu am ñu bokk ko. Coalition bi nag dinaa ko leeral, dama déclaré woon sama candidature, ñëpp naan monsieur le maire, monsieur le maire, waaye dama tënku tey fi ñu toll nii. Taxul nag ma bàyyi, waaye li ma tënk mooy coalition bi ñii ma wër, si ñoom laa tënku. Décidé gu ñu dara, lépp lu ñu décidé ëllëg si la coalition bi yëpp di jàpp pour que mën a changer li nekk ci commune bu Diama. Su ma jógee si loolu, di sant ka nga xamee ni sama xarit la, déplacé wu ndax man moom moo yor filière oignon, ñu koy wax Mamadou Diop, toog si sama wet, di sama xaritu benn bakkan, di sama mag, di sama conseil. Kon bu ñëwee fii dinaa ko sant, gërëm ko ci mbooloo mi. Su ma jógee si loolu, ma ñëw si li nga xamee ni mooy mouvement ADEV bi Faly Seck jiite, te di sama loxo, di sama lépp. Am délégation bu fi ñëw, di si lim rek ñoom Adja Dieye ak Birahim Kane ak ñi ñu àndal ñëpp. Di sant ADEV, di leen gërëm. Ñoom ñooy mouvement bi nga xamee ni Faly Seck moo ko jiite, di sama lépp, ma yore coordination am, nekk chargé de communication. Donc su ma ñëwee fii baax na loolu ma leeral ka mouvement bi dafay yëngu ci département bi yëpp. Action yi ñuy def nag bëri na, Yàlla def na mosuñu agsi ci zone bi. Ñëw naa fi ci parrainage bi, mais dinañ fi dellusiwaat pour gën leen jàppale ci yeneen ak yeneen bu soobee Yàlla. Ñaar ñi may terminer rek di leen sant, di leen gërëm, mooy ñi nga xamee ni sama cabinet la ñu bokk. Kenn ki ñu koy wax Fatmata Diallo, muy sama chef de cabinet, mi ngi toog sama ginnaaw. Keneen ki ñu koy wax Bachir Ndiaye, muy sama chargé de communication, moo toog sama wet. Di gërëm presse bi ànd ak man, di gërëm ki ma indi muy Amath Seck, di sama mag, di ma dawalal. Su ma jógee ci loolu nag, damay ñaan ci barke Serigne Babacar mi nga xamee ni moom la ñuy defal takkusaan bi, mu musal ñu ci mbas mi te jëlee ko fi nu mu gën a gaawe, te jàppale ñu ci barkeem ba coalition bi li muy wut ci commune bi mu jot ko. Wasalaam.